Man de kontaan naa ci doomu aji bi dëkk ci koñ bi. Xale bi teral na démb yaay ji de.
Hol wonɗo Aji?
Ah, aji mi xanaa ki dëkk ci étage bi.
Ah.
Doom jar na baax.
Waaw.
Ay waay, teral na yaayam. Man de kontaan naa ci doomu aji bi dëkk ci koñ bi. Xale bi teral na démb yaay ji de.
Hol wonɗo Aji?
Ah, aji mi xanaa ki dëkk ci étage bi.
Ah.
Doom jar na baax.
Waaw.
Ay waay, teral na yaayam. Ay meuble li mu wàccel yaay ji. Ah non.
Liggéey yaayam la. Liggéey yaayam la. Xam nga jigéen suñu lay wax teyel say jëkkër, liggéeyal boo dee si kër bi pour sa doom bu màggee rek mu am wërsëg. Waaw, gis nga liggéey ndey añ doom dëgg la.
Kon ndey ju liggéey daal moom mooy tax doom.
Mooy dox doom kay tekki kay am lu nekk si addunaam. Dangay liggéey di def lu baax ngir ëllëg say doom. Waaw. Ah, Kombe, na nga def? Ça va? Alhamdulilah.
Kombe.
Ñaari kàlla kay liggéey yaay la.
Ah.
Waaw, te ma wax la leen na loo xamul. Gis nga liggéey yaay moo ko jàpp moom mi.
Kombe mi.
Waaw, ki yaayam lu mu am rek yaayam moo ko jox. Lu mu am wërsëg yi wërsëgam, lu mu am lu mu mun a am yaayam moo ko jox. Yaayam dafa liggéey kër papaam, yaayam root na, yaayam dem na bële, yaayam nangul na papaam, yaayam lu nekk yaayam def na ko pour moom ëllëg su màggee mu mel nii. Moo tax loo gis li mu am lépp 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 war si liggéey ndeyam la.
Kon daal imam, su ma la déggee mooy que ni xale da ngaa war a nangul say waajur.
Déggoo li ma la, jigéen day nangul jëkkëram, ëllëg si biir doomam du sonn. Jigéen day seyal jëkkëram sey bu rafet, ëllëg si biir doomam du sonn. Yaa ngi may dégg? Loolu moo ko dal moom mii. Soo gisee li mu am yëpp, li fee li nëbbutu moo feeñ, moo ëpp lu feeñ. Yaayam nag moo ko indil lii. Xanaa xamoo wërsëg liggéey yaay mun na sax guddal sa fan. Yàlla teral na ko de.
Alhamdulilah.
Waaw, Yàlla teral na ko de, waaye lépp si liggéey yaayam nag.
Imaam, nga baal ma de.
Waaw.
Mun naa ci woon sax bañ a sànni kàddu.
Waaw.
Yéen maa ngi lay ziar lu bari. Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ah, waaye imam.
Waaw.
Mën naa la laaj benn question?
Waaw, question, waaw, laajal.
Lii di bakkan.
Waaw.
Ak wërsëg.
Waaw.
Kan moo ko yor?
Mawlana subhanahu wa taala.
Da koo dénk yaay?
Déedéet.
Ah, damaa dikkat nga li nga am ni yëpp, wërsëg gi nii yëpp ak nangam loolu noonu yëpp sa yaay.
Jaarale wu ko foofu.
Damay laajte rek.
Liggéey yaay la.
Ah.
Waaw.
Imam.
Waaw.
Tee ngeen a bàyyi bu nit demee ba tedd ñu ne ah, diw mii kat li mu am ni yëpp wërsëgu yaayam la, liggéey ndeyam moo tax mu am ko. Léegi kon ki ñàkk kon liggéey kan la? Waajuram dafa bonoon.
Waaw.
Su boobaa yaa ngi gaañ. Loolu nitu àdduna yi mën nañ ko wax, ma d'accord leen ko, waaye yow en tant que imam, man damaa xam ne su fekkante ne da nga ne lu nit am rek yaayam moo ko liggéey.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kon ki ñàkk na, kon xanaa ndeyam dafa liggéeyul.
Waaw, lu yaayam.
Et pourtant di nga gis koo xamante ne bii ne li yaayam daj ci seen biir kër.
Waaw. Waaw.
Guddeel na leen, bëccëgal na fa, daj na fa lu ne.
Waaw.
Ngir bu doomam màggee awo ko.
Waaw.
Mais doomam màgg, Yàlla dénk ko benn wërsëg.
Waaw.
Kooku ndax waajuram dafa bon? Nga gis koo xamante ne bii ne waajuram fanaan na ci àll, taxaw na ci ay baar, def na xeetu ñaawteef bu ne, toroxal na sax waajuram bu góor, waaye terewul bi doomam juddoo moom mooy dagg buumu gàcce yi. Kooku ndax liggéey waajuram la?
Kon liggéey ndey lan la?
Imam, nanu bàyyi loolu. Xam nga lan lañ Yàlla, xam nga lan lañ Yonent sallallahu alayhi wasallam wax?
Waaw.
Dafa nañu aljanatu taxta aqdaamil ummahaati, maanaam aljana mu ngi sunu suufu ndëgg waajur yi.
Ñu sa suuf tànk yaay da lay yombalal aljana.
Déedéet, loolu yow doom yaay liggéeyal sa waajur ngir nga yombal sa aljana, parce que waajur da nga war a rafetal jëmale ci moom. Mooy li ma la waxoon fii: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Da leen rafetal di jëmale seen ñaari waajur yi, di def lu baax di jëmale seen waajur yi. Waaye nag malgré tout ça terewul lii di ruux ak wërsëg mu ngi ci loxo sunu borom.
Ruu ak Kon sëriñ bi mënuñu bàyyi lu ñuy wax maa lay yorel wërsëg, maa lay jox lii wala maa lay jox lii.
Kenn yoru ko. Waaye léegi imam, yow sëriñ ci ngay topp wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay topp?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay topp, moom laay topp.
Gis nga sëriñ yi.
Waaw.
Ñun dañ leen di roy rek, parce que al ulama warasatul anbiya, maanaam ñoom ñoo fi wutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñu leen di topp pour ñu teg ñu ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yóbbu ñu ba ci kanam sunu borom, dugal ñu aljana. Loolu dong lañ leen toppee. Waaye sëriñ bu la wax ne sa wërsëg man maa ko yor, wala sëriñ bu la wax ne maa lay dugal aljana, sëriñ boo fi mënti topp, boo demee dixième gi wala 100 mètres gii ci prison bi, di nga fa fekk ak taalibeem. Te pourtant loolu miir kese la, mënu faa génnee taalibeem. Kon nag ku la mënta génnee ci prison àddina bi, ndax mën na laa génnee ci prison sunu borom subhanahu wa taala?
Déedéet, ala la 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 gonga de.
Imam, jàppal ne dañ lay takk ba nga dëgër, yeew la, dugal la ci biir suuf. Sëriñ si aussi tamit noonu lañ koy dugalee tamit ci biir suuf. Ñu bal ma ci kaddu gi. Ci kanamu sunu borom, ñun ñëpp ay jaam lañu, nanuy nangu. Ëppalante nag Yàlla def na ko. Ñoom ñooñu ëpp lool dayoo ca kanam sunu borom. Moo tax ñuy taasu seen barke ngir mën a jot ñun ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag taxul nag Yàlla jël wërsëg dénk leen, déedéet. Taxul Yàlla jël ruux bi nii dénk leen, déedéet. Ruux ak wërsëg sunu borom rek moo ko yor.
Waaw, dëgg la. Demal fu ngay dem bala ngay Demal bala ngay tardé.
Leer na wala leerul?
Leer na nañ. Yàlla mooy Yàlla. Jërëjëf. Waaw, Yàlla Yàlla def jàmm. Tey